Toroxal ma. Ma daal dina ko waa baax na, mu coupé.
Ok, waaye dama bëgg nga xam ne nag Xalil yow la mujjee toroxal. Moom liste maanaam bi mu toroxee ba pare, moom day war di toroxal nit ñi rek. Léegi li ma la bëgg a wax laaj.
Waaw.
Mooy yow su la Yàlla dimbalee nga jàng, lan nga bëgg a doon ci futur bi?
Man basketteur laa bëgg a doon. Santé laa bëgg a def.
Wér gu yaram.
Waa.
Man Aïda mi daf may découragé. Njàng mi loo bëgg a doon, mu ne ma basketteur. Xam nga Xalil traumatisé na kii, xale bi nekkul. Billaay xale bi nekkul. Alaaji Ñas nga ne amal sutura, yow gëmoo baay. Man Yàlla bu ma gëm Baay Ñas, bëgguma koo gëm te duma ko gëm. Man Yàlla rek laa gëm. Gëmuma Baay Ñas tey, gëmuma ko suba, te Yàlla bu ma ko gëm. Yàlla képp laa gëm, muy suma borom, fa laa yem. Képp ku may topp, dama lay topp ngir nga jëmale ma ci Yàlla, point. Kon li nga wax dëgg la, maa ngi lay gërëm ci wax jooju. Waaye yow Alaaji Ñas moom bind loolu, demal nga wax Xalil mi jël xale bu ndaw katt ko ci biir kër Baay Ñas, ñu régler loolu. Su dee yow da nga bëgg Baay, yow man moom gëwma Baay, te Yàlla bu ma gëm doomu aadama ni man. Yàlla képp laa gëm ndax moo jagoo gëm, point. Léegi dugg leen ci profilam ngeen gis ni mu nekkee xale. Dugg leen ci profilam ngeen xool ni mu nekkee xale. Den ko traumatisé, xamul sax li mu bëgg ak li mu war a wax, dara la ci xamul. Moo tax dem bi mu ñëwee ma foog ne waxu dëgg. À l'âge de 17 ans ñu violé ko. Fan leen ko violé? Biir kër Baye Niass. Ku ko def? Xalil Baye Niass. Xoolal doomi xaram yi ñëw naan xale bu wow bët. Xale nan lay woowee bët bu mat bu mag sumee ko kooyam won ko ko? Lu tax du wow bët? Mag ñi yàq xale yi. Xale bu fi juddu ci environnement bu baax, am ay waajur yu baax, doo xam lu bon, doo xam lu bon. Kon xale bu fi wow bët, mag moo simeeku kooyi neen sa kanam nga wow bët, mu jeex tàkk. Aïda, dama la bëgg a laaj, yow bi nga amee 17 ans nga ëmb, nan nga ko dundee?
Maanaam man ëmb naa ba am 3 mois, mais xaw ma si woon dara, parce que man niñ ma jàngalee jigéen su ëmbee nu muy def, man def ma ko woon, parce que daa amoon tifli, mais dama doon feebar ay feebar yu ndaw, ay jaare yu ndaw laa doon am. Bi ma ko xamee, bi ma demee def test, parce que ni ma ne woon école di nelaw rek, su ma tëddee di nelaw, mais xaw ma si dara. Mais sama yaay xam na man ne maanaam mu ngi doon def dut ne man looloo ma dal. Mu benn jour mu togg añ ba pare ne ma nañ dem hôpital, ñu dem defi test, affaire bi positif.
Sa yaay moo la yóbbu hôpital nga def test grossesse, mu réussir que da ngaa biir.
Sama yaay teg si aussi sama surveillante école, parce que kooku noonu dama ko oor ma expliqué ko, ma ne ko man damaa feebar, damay sentir ay douleur yu ndaw si man, ay jaare yooyu noonu. Sama yaay léegi mu ñëw fa nag, sama yaay expliqué ko, mu ne sama yaay ne ko diw de dafa amoon benn copain bu tudd diw, mais wóoruma ndax kooku.
Non, da ngay bàyyi diw, da ngay bàyyi diw te wax tur yi, neen cott tur yi, bàyyil ma diw, bugguma diw. Diw moom ci ràccal leen ko xam. Mu waxal lu sa yaay wax ak lu xew.
Sama yaay mu ne sama surveillante bi ne ko Aïda day feebar temps yi rek. Fekk man woo naa sama surveillante, parce que man dama amul lu ma jaaxal, damay toog classe.
May nelaw wala may tayal wala genre yooyu, ma dem ba si moom moo wax ko. Léegi mu woo sama yaay, sama yaay ñëw fa nag. Après ñu waxtaan, sama yaay ne ko dafa am benn copain bu tudd Xalil Baay, mais kooku wóolu ma ndax da koo tooñ wala déet. Léegi sama surveillante bi ànd ak sama yaay hôpital si ngoon si. Sama surveillante bi fay 2000 francs test grossesse, mu def mu positif. Sage-femme bi ne ma kan moo ko def? Ma ne ko Xalil Baay moo ko def. Mu ne ma ndax kooku magu la? Ma ne ko hankay, kooku de moo mag. Yaa ngi comprendre? Léegi mu defal ma test positif, après mu bind ordonnance yooyu noonu, ma yóbbu ko ba si këram. Bi ma ko yóbbee, mu ne ma yow ñaata yoon laa gëj a éjaculer sa kaw? Ma noppi. Léegi ñu ànd suñu kër, ñu ñëw fii nii, mu wax ak sama yaay di baalu àq genre yooyu noonu, wax ji fay. Bi ma amee ay maanaam 4 mois, 5 mois yooyu noonu, ordonnance su ma ko joxee, su nekkee par exemple 25 000, 15 000 lay jënd, li si des mu ne amul xaalis. Ba mujjantelment bi sama test, sama rendez-vous ticket su ma ko war a jënd, sama yaay moo ma jox xaalis bi.
Baal ma, ma dellu ginnaaw tuuti. Maanaam moom Xalil bi nga demee na ko dama ëmb, moom waxut ne musut laa tëddee, daf ne ñaata, kañ la gëj a daanu sa kaw quoi.
Ñaata yoon laa gëj a éjaculer sa kaw? Ma ne ko xaw ma ko.
Léegi su ma la doon laaj ci tollale, ñaata yoon la la war a tëddee, xam nga ko?
Xaw ma ko de.
Maanaam how often, diggante bi mu la daan oo, da daan si semaine bi la daan doon wala day ëpp semaine?
Comprendre ma de.
Daf la daan oo biir kër Baye Niass?
Waa.
Waa, bu la oowaan ba jëfandikoo la, balam la oowaat da daan yàgg wala par semaine la lay woo wala par ñaari semaine wala par weer?
Da doon def ay une semaine de, day ëpp ay une semaine.
Moom su la woowee ba xéwlu ba barkelu, dalay bàyyi nga dem, mais mësta passé 2 semaines daal.
Non, non.
Ok, ban mois la la xam, ban mois la la njëkk a violé?
Mois de mars.
Mars, ban mois la la gëj a laal?
Mars lañ xamante 2022 su ma juumul. Léegi ñu dem ba ma xool, mars lañ xamante, décembre laa ëmb.
April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kon 8 mois. Xaaral, benn commentaire daf ma rëcc. Kon 8 mois la ngeen xamante, te day ëpp semaine, du mat 2 semaines ci la lay. Kon mois bi ñaari yoon ngeen doon gisee. Ah, réseau dem na.
Waaw.
Kon ci mois bi ñaari yoon ngeen daan gisee wala maximum ñetti yoon ci weer bi?
Waaw.
Ok, kon 16 fois ba 20 fois la la katt. Maanaam kon Xalil def na ñaawteef bi buñ ko nattalee nanditement mois de mars ba décembre, 8 mois la, ñaari yoon la ko ci laal wala maximum ñetti yoon. Dañuy jël li nekk ci digg doomu, noonu la lislaam bi demee. Waaw, fu lii am jëlal li digg doomu. Kon Xalil katt na entre 16 ba 20 fois la katt booy bi ci ko am 17 ans, sa moroomu doom nga war koo yar, war koo dimbale, nga tim ko di ko ci ko aaya 16 ba 20 fois, 16 daanu wala 20 fois, nga ëmbal doomi jàmbur, xamut lu xew, moom it mu dem kii di tëdd rek di nelaw, mu ñëw wax la ko, nga ne kañ laa gëj a daanu sa kaw. Ça veut dire que kon katt nga, dang daan daan, mais da nga gëj a daan. Yow sa réponse bii rek condamné na la automatiquement. Léegi bi nga xamee ne def na loolu, na la dama gëj a daanu, après lan moo xew? Dafa ñëw sa kër wala nanguut a ñëw sa kër?
Après dafa ñëw suñu kër. Ñëw baalu si ak sama yaay.
Yaayu baayam, ku la neex mutel tey, tey ku leen neex mën ngeen koo muter parce que victime moo fi nekk. Bu dee man damay bañ muter, mais yéen sumay modérateur ak modératrice, ku leen neex muter leen ko, ku leen neex bloqué leen ko, ndax victime dama koy respecté. Muter leen ba génn télé, ku leen soof muter leen ko.
Ku leen neexut miite leen ko, mais man suma bopp bu may live lu neex waaye na wax, bu leen miite kenn. Mais kii xale la, jigéen la, victime la. Doomu métti ndigg yi fi nekk di wax, miite leen leen, bloqué sax bu leen neexee. Lu ngeen def yéen a tey tey tout est permis. Nga ne bi nga demee na ko katt yi nga ma doon katt yow Xalil, far naa ci jëlee ëmb. Léegi moom mu ne géej naa daanu sa kaw. Léegi lan la mujjee def moom? Dafa ñëw seen kër wala ñëwul seen kër?
Dafa ànd ak man ni ñëw suñu kër, bu fekk fa sama yaay, mu baalu ak sama yaay.
Moom Xalil?
Ne ko man waa, ne ko man dama juum. Sama yaay ne ko waa baax na. Sama papa aussi wàcc fekk ko fi, mu taxaw ak moom ci mbedd bi, ñu waxtaan ba pare. Mu daal di ñibbi, sama papa dugg ci kër gi. Mais boobu noonu ba léegi laa la wax nii, ordonnance yi daawu ko respecté. Waa. Ordonnance yi respecté wu ko te
Léegi li ma bëgg a xam, bi loolu xewee sa papa daf la génnee kër gi wala génnewut la kër gi?
Loolu ba mu amee, sam papa génne woon na ma kër gi. Ma dem sama kër maam toog fa. Waa.
Léegi ñëwal ma ci en tant que xale nga biir, nga am 17 ans. Do Nit ku bon ku mel ni Xalil mii def la jëf ju ñaaw jooju, nga biir, defut responsabilité am, sa papa génnee la, maanaam mettiti xol boobu, mettiti naqar boobu nga boole kook mettitu biir bi.
Waa.
Ñëwal ma ci mettit yooyu nga doon dund, ndax ñiy déglu xam ci jàngee ci góor mbokki xale li xam lu bon lu ñu def. Ma xool nag yow la ñuy yërëm wala ba tey dañuy nekk di siisu di mer naan waaw buñ ci tudd kër gi, buñ ci nàngam. Ñëwal ma ci mettit bi la daloon nga nekk xale biir.
Bi ma kiwee noonu ba pare, sam papa génnee ma, ma dem sama kër maam. Léegi bi ma fa demee nag, xam nga kër gu mag dafa metti, des fois ay reer ni te jigéen bu wérul des fois day am lu muy taamu di lekk. Tey dañuy naan sa yaay bu neewul fenn rek sa dund maanaam amul sens, parce que sama yaay manqué woon na ma manqué boo xamante ne ni xaw ma nu may def. Sama papa génnee na ma, nekkuma ak sama yaay, maa ngi sama kër maam. Aussi ki ma def lii nii toppatoowu ma, faalewu ma, du fruit, du argent de poche, du dara. Ba benn guddi damaa dem si këram, ne ko na ma jox man lu ma lekk parce que damaa xiif, maa ngi toll 7 mois vers 8 mois. Léegi nag ma dem fa, mu seen ma si mbedd, balaa ma dugg si këram noonu mu di ma saaga ndey, mu ne ma soo feesee ma nangam tan sa ndey. Man ma taxaw rek.
Loolu fan la xewee?
Buntu këram Medina Baye.
Xalil amul kër ah?
Waa baax na, mais foofu la.
Non, kër baay bi fi mu nekk noonu, kër baay nga wax.
Waa kër baay.
Waaw, mais Xalil amul kër, moom doomaraam la, taxawaalu na ba àddunaam yàqu, amul kër. Continuer léegi bi nga def, maanaam bi mu la biiralee à l'âge de 17 ans, nga ñu génne la sa kër baay, nga dem sa kër maam en tant que xale, sa xel mi di nekk ci lekk munoo koo am. Nga dem Medina Baay fam la daan tëddee biir kër baay, fekk ko fa di ko ñaan loo lekk. Léegi lan la la def nga ne?
Daf ma seen rek commencé di ma saaga, mu ne boo fa ñëwee man nangam tan sa ndey. Ma taxaw rek, mais bi ma xamee ne affaire yi métti na aussi, mënuma si moom dara, ma daal di ñibbi. Mais ba may dem noonu, ku ñu naan Aliou Niass moo ma woo. Mu ne ma ngir Yàlla wala suuli fii bu fi ñëwati nga bàyyi kii nii concentré wu. Tombé juste noonu bi may dem rek, bàyyi may em si Niass kooku mu woo ma ne ma kaa yaa Ayda, ma ne ko waa maa Ayda kay. Mu ne ma yow loo fiy def? Ma ne ko man de diw nii ak nii ak nii. Mu ne man kat taluma xeex, wax dëgg fa neex Yàlla, demal nga ñibbi. Léegi moo jógee Madina dem ba Saara, dox tànk ba Saara, ma ñibbi foofu noonu. Bi ma ñibbee nag, mais Cheikh, man mënu ma la expliquer man lu ma dund si mois yooyu noonu. Métti woon na trop trop, gis moon kenn. Sama papa ba na ma, waaju ma def nii ba na ma, kër gu ma nekkoon dafa doy waar, ndax doo mën a comprendre kër gu mag muy lu métti métti trop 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 trop.
Damaa ne woon sax man ndëgam métit bi métti na, na ma Yàlla jël rek benn yoon, parce que c'était dur, dafa métti woon ci man trop trop trop.
Ndeysaan.
Métti woon na lool ci man, gisuma woon kenn, sama yaay laa doon gis. Te tamit mënu foo ñëw chaque jour parce que par quartier la, mënu faa dox chaque jour di ñëw. May dund lu métti. Ma toogaat sama kër maam.
Léegi kon durant yow sa biir bi, Xalil musut la toppatoo?
Musuma toppatoo.
Léegi yow, première guddi bi nga demee woon mu invité la kër baay, yow amoon nga yaakaar ne nit am na fiti tëddee nit biir kër Baay Ñas? Yaakaaroon nga loolu?
Man loolu musuma koo xalaat. Te déjà rek man damaa bëgg Baay Ñas. Sama xel demul woon sax si loolu noonu, parce que sama xel dama woon ne kii dina ma tëddee wala kii dina ma def lii nii. Sama xel daju ko parce que confiance ma amoon ci moom. Duma def dara, soxna laa la bëgg, bëgguma laa toroxal, bëgguma laa def nii. Alors que loolu lépp newu dëgg. Mu toroxal ma, yàq sama àddina.
Ndeysaan.
En plus tamit, ma ne si grossesse bi, mooy guddi googu noonu ma demee woon si këram noonu, bi ma demee noonu ba pare. Suba si damaa xëy ma dem police, police Ndorong fii Kaolack bu ne Saam. Foofu laa dem. Gis fa benn agent foofu noonu si police bi, ma ne ko, ma expliquer ko, nekk waa ji xam na ko, am na numéro am. Waa ji ma wax ak moom ba pare, mu daal di woo nit ki, négocier ak moom. Fekk maa ngi jóge woon hôpital boobu noonu, maa ngi woon jóge hôpital Sam foofu noonu. Ma daal di fa jóge, yóbbu ko ordonnance yi. Léegi mu dem, mu woo ko, photo ordonnance yi envoyé ko, mu jënd ko, jox ko borom Jakarta si biir police bi, tegaal 5000 francs joxaale ko ko pour man.
Maanaam bi nga jógee foofu da nga demoon police pour boole ji Xalil?
Bi ma jógee rendez-vous.
Waaw.
Police la directement pour boole ko. Waa ji ma ko boole naka am na numéro am, xaritam la. Kooku woo ko, négocier ak moom, ordonnance mu photo ko, envoyé ko si WhatsApp am, mu jënd ko, jox ko benn Jakarta, taxi 5000 francs tamit jox ko, ne ko na ma ko jox si biir police bi.
May ma foofu, yéen a ngi dégg. Sénégal, justice su Sénégal, gis ngeen ni mu taxawoo jigéen. Parce que lan? Ñas la sant. Amul leneen. Xale bi dafa jaaxle, ñu ngi ko violé, ëmbal ko. Mu dem ci police bi di boole, police bi xam na Xalil, mu woo Xalil. Police bi jël ordonnance, photo ko, yónnee Xalil, Xalil jënd jox ko Jakarta, coow li jeex. Police. Parce que mënta mujj fenn, Ñas la sant. Amul demal maa ngi ñëwa. Ñas la sant, jeex na, c'est bon. Ci ban loi, ci ban dëkk bu am organisation la góor di violer xale bu am 17 ans, xale bi wër ba sonn, baayam génnee ko, mu jaaxle, mu ñëw ci yow police bi, ngay woo victime bi di négocier ak moom comme si c'est rien fait? Lii moo am ci soi-disant kër sëriñ si ñu di ko dund. Injustice dafay am, nga taxaw ci justice, sëriñ si teg ci seen tànk te du mujj fen, munoo ci dara. Su eboo dañoo leen jàppee drogue, su eboo fraude xaalis lañ leen jàppee, bu yeboo den leen jàppee ñu ëmbal jigéen, bu yeboo dañoo jàppoon nit toroxal ko, dóor ko, dara du xew. Ñas lañu sant, c'est bon, c'est bon. Waaye ñun néew ju doole yii, ku ci defoon lii Xalil def, ba tey yaa ngi ci kaso. Waa Fàllu luñ ko def, du den koo jiiñ na ko dafa violé xale bu jigéen. Ana Fàllu tëddul 5 at kaso? Parce que santul Ñas, santul Ñas, moo tax dara du xew. Mais lii c'est grave. Ba pare Xalil mu ngi dox nii gratuitement, mu ngi dem, mu ngi ñëw. Nit ñépp xam neen jikkoom ju bon ak jëfam ju bon. Mbokkam yi xam neen ko, sëriñ si xam neen ko, justice bi xam na ko, police lu réerut leen, xam neen kan mooy Xalil. Xam ngeen ne Aziz Dabala mi bu fekkoon ne doom yi doomi ku sant Ñas la, ña ko rey tëj neen leen, génn na. Oh yes, Kii tey bu fekkoon ne féministe yi Sénégal yëpp dañoo dajaloon pour laaj justice, konoon dana am justice, mais comme kër sëriñ si la, duñ ci wax. Waaw, féministe moom dañuy segg.
Mame Diarra.
Maam Matar Gueye Jamra, billahi wal kitaabi, du musa wax ci lii, ndax ci kër sëriñ si la te doomi sëriñ a ko def. Waaye su Ameth Thiou ak Amady Badiane feccee ba seen ñaari tuñ laalante, moom góor jigéen la, dañ leen di tëj kaso. Ñu toog gis ay sëriñ yu fóonante ci gàmmu, duñ leen def dara parce que guddi yonantu la. C'est ça la triste réalité bu Sénégal quand même. Cheikh Ahmed wax na ay propos yu ñaaw, moom dañ koy tëj kaso parce que Gambien la, amut fi ndey, amut fi baay.
Naam.
Lan moo war a am? Neen ko tëj ci kaso gi. Waaye Xalil mi def lii moom, Ñas la sant, kenn du ko def dara. Am na benn Américain bu tudd Mouhamed, ña ko rey ba tey duñ ci wax. Ñu ngi ci biir dëkk boobu noonu, xam ci lu leer, muy doomi américain, ñu xam ne am na xaalis, fekk ko fa, rey ko rey bu ñaaw. Ba tey déggatu leen ku leen ci wax, enquête ba demul, parce que bi police yi duggee tuuti den xam ne ki ko def nangam la sant, fii la dëkk. Ñu waxtaanee ko ngurum tooko. The poor American citizen was laid to rest in peace without any justice. Mohamed dem da ngeen ci déggati dara? Fu enquête bi mujjee, ku ko def, nuñ ko defee, lu tax ñu def ko? Te ndeysaan Amérique dàq Kaolack, waaye bëgg Baay Ñas ak bëgg njëriñ rekk a tax ñu indi ko fi. Ñu rey ko rey bu ñaaw, ña orchestré rey ba tey buñ dee woon Medina am dëj. Maa wax nag te man la engagé. Buñ deewoon tey ci jumaa jooju leen leen di sulee, seede leen, yóbbu leen suli. Te dañoo violé jigéen guddi, oo ko indi ko seen kër bàyyi tëddee. Li may wax nii, ñi xam li may wax xam neen li ma wax.